Ndeysaan. Waaw, Fass Mbao mooy lamb nee na. Ah waaw, mi ngi noonu. X9 doomu Asecna baa ngi noonu. Woo nañ ko de, ay supporters yëpp jug nañu. Ndeysaan, Papi Junior tamit mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Ndeysaan, grand combat, grand combat ba nekk noonu. Ndeysaan, di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan direct bi. Di leen wax ngeen di gën di abonné, ndeysaan. Te partage live bi mu yéeg. Idi, waaw.
Sama xarit a ngi nii. Ah kay. Yaa am jàmm. Ah, jàmm kay.
Kookoy Idi.
Waa lépp jàmm.
Ndeysaan, instant yii nag grand combat ba des. Xale yaa ngi noonu, ñu leen xool. X9 ngi ne la ñuy xool ba xam niin naag niinul. Waaye Papi Junior tamit mi ngi ne ñuy xool ba xam niin naag niinul. Waaye combat spécial bi jeex léegi, ndeysaan, Nandi Fall Junior moo am ndam. Waaw, mi ngi noonu, grand combat, grand combat baa ngi noonu. Grand combat. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat baa ngi noonu, ndeysaan, mbokk internet yi. Leen wax ngeen partage live bi te abonné. X9 moom lañ jàkkaarloo, Papi Junior moo ñëwoon ginnaaw noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, ndeysaan. Papi Junior toj na nen ba tojul, mu faral ko toj ko. Loolu mooy grand combat bi, ndeysaan. Tey Djily Production moo ñu fi woo. Tey nekk jeudi 9 avril 2026 ci arène nationale, ndeysaan, 30e journée de la saison 2025 2026. Ndeysaan, mi ngi noonu, grand combat baa ngi noonu. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante X9 numéro 2 ak Papi Junior. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk bor nga sa cumbukaay moroom. Ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi sifflé na. Ñaari xale yaa ngi leetoo. Papi Junior moo xees, ndeysaan, moo féetee gauche léegi. X9 numéro 2 moo féetee droite, moo ñëwoon ginnaaw. X9 ak Papi Junior, ndeysaan. Bamba bu Diop de, maa ngi lay bëggee. Ñaari xale yaa ngi noonu, ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, ki jóge Walfadjri, ki jóge écurie Bosco Sow. X9 bi nga jóge ci écurie Walfadjri, ndeysaan. Ndeysaan, Papi Junior moom lañ jàkkaarloo, mi nga jóge fee ci écurie Bosco Sow. Ñaari xale yaa ngi noonu, da ngay leetoo. Nee naa la tey Djily Production moo ñu fi woon, ndeysaan, tey nekk deuxième journée am ci saison bi. Ginnaaw bu mu ubbee Amadia ak ñami ñami, tey mu ñëwaat woowaat ñu fii ay combat espoir, ndeysaan. Woo ñu fi ay combat espoir yi neex, ndeysaan. Papi Junior béb na, daa bëgg a dem wala cokkaas na moom Papi Junior. Papi Junior ak X9 numéro 2, ñoom ñaar. Attention, X9 numéro 2 door na léegi, boobu dal na. X9 cokkaasaan na. X9 numéro 2 ak Papi Junior. X9 numéro 2 ak Papi Junior. X9 numéro 2 ak Papi Junior. Papi sànni na léegi. Ndeysaan, nee naa la diggante Fass Mbao la ak Asecna. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi, ndeysaan. Cokkaas na.
Jokkaas na léegi génnaat. Boobee grand combat bi ndeysaan. Nekk dixième combat. Attention, X9 doon na dóor. Bu ko jàpp waaye baaxul. Attention. Papis cokkaas na, X9 daw na jël na ko. Papis daw na jël na ko, jàppante nañu ñoom ñaar. Da koo sàcc Papis Junior, da koo sàcc ndeysaan. Caxabal na ko waaye baaxul. Papis Junior, Papis Junior jàpp na fu wóor. Papis Junior jàpp na fu wóor. Attention, caxabal ba, waaw waaw. X9 bañ na loolu. X9 bañ na loolu. X9, Papis Junior jàpp na ñaari ngemb. X9 jàppul fenn. X9 jàppul fenn. Papis Junior da woon ndax da ngaa jiitu ci jàpp ba. Waaye fii lépp xañ ci. Ndeysaan tubb na suuf moom X9. X9 jàppul fenn ndeysaan, ci loxo yàlla jàpp. Papis Junior da koo jiitu ca jàpp ba. Papis Junior ak X9 ñoom ñaar. Papis Junior ak X9 numéro 2 ñoom ñaar. X9 mi ngi door ko suuf ndeysaan, daa bëgg Papis Junior bàyyi fi mu jàpp. X9 jàppul fenn moo tax. Attention, Papis Junior, Papis Junior, X9. Waaw waaw, X9 mi ngi manœuvrer. X9 numéro 2 ak Papis Junior ñoom ñaar ba léegi ndeysaan. Papis Junior dugal na bopp ba. Da koy daan wala du ko daan, war na ko ndomba. Jeexagul wala jeex na? Lan moo xew? Arbitre bi nee na dem VAR. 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 Waaye nañ xool action bi. Teg na ñaari bëtu oom yo.
Lu xew?
Dafa dem VAR. Dafa dem VAR. Arbitre bi daa dem VAR.
X9.
Waaye nañ xaar arbitre bi ñëw. Waa Fass Mbao ngay sibile. Waa Fass Mbao ngay sibile. Ñu indi laa leen action bi ngeen xool. Ñu indi laa leen action bi ngeen xool. Arbitre baa ngi noonu dem na VAR. Waa teg na adon ko daal.
Kadape.
Mais jógee ñaari bëtu oom bi. Arbitre bi lan lay wax? Ginnaaw bu mu jógee VAR. Waa daan na ko. Daan na ko, loolu la wax. Arbitre bi nee na. Arbitre bi nee na daan na ko.
Ñu de juum.
Arbitre bi nee na X9 moo daan. Est-ce que toogul? Loolu la arbitre bi wax. Parce que bi muy def action bi fii dafa toog. Toog bii la arbitre bi, Loolu la arbitre bi joxe ndam.
Li toog la.
Waaye fii moom bu action bi continuer, quatre appuis moo am fii.
Eh, li toog amu fi.
En tout cas arbitre bi.
Waaw, mais lii mooy lii.
Arbitre bi loolu la sifflé.
Arrière. Lii toog amu fi. Ñi dañuy yàq lamb quoi.
X9 numéro 2 am na ndam.
Nee nañ X9 numéro 2 am na ndam.
X9 numéro 2 am na ndam.
Kaay xool bii bi.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Action baa ngi noonu.
Wala Papi.
Arbitre bi yaakaar naa ne fii la ko fii lay te fii jëlu gisu te fii buñ continuer quatre appuis am na fii.
Am na foofu.
Buñ continuer foofu quatre appuis am na.
Arbitre juum na de. Pape daan.
Arbitre daa jum na.
Pape.
En tout cas arbitre kenn xamul seeni VAR war nañ kaa xoolaat. En tout cas daal kenn xamul lii lan la.
Arbitre juum na de.
Ñu xool en tout cas combat baa ngi nii.
Toog bii lay wax foofu.
Arbitre daal xam naa buy joxe ndam te foofu waa kenn xamul. En tout cas doy na waar. En tout cas lamb yaa ngi noonu, noonu la jeexee. Loolu la arbitre bi jox na ndam ki nga xam ne mooy X9.